Babacar bu suñu maam Abdul Aziz, moom itam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wéram, mu yàgg a taxawee ay ndigalu magam. Fa tabaarakallahu, nuyu njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp, waaye nuyu suñu kilifa yi ñu bokkal jotaay bi, suñu rakk, suñu soppe Serigne Babacar Cissé, Serigne Babacar Sy mu suñu baay Abdoul Aziz, ñu ngi koy nuyu di ko jox cëram. Ci seen làmmiñ rek lay yëkkatee kàddu ak seen ndigal, waaye lii Serigne Moustapha wax doy na sëkk. Fa tabaarakallahu, nuyu suñu rek Alxaaji Pape Babacar Cissé, nuyu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, nuyu njabootu daara ji yëpp. Serigne Sidi Ahmad mooy recteuru daara ji, ñu ngi koy sant ci taxawaayam, yal na ko yàgg taxawee. Serigne Moustapha, jërëjëf, ndax koor gi ba mu tàmbalee ba tey dara tàrdewul, nu mu daan mel rek mel na nu ko raw, ndax Yàlla ak sa taxawaay. Wuutu nga say mag yëpp, wuutu xalifa bi, wuutu sa wayjur yi, na ko wayjur yi daan defe, te dara umpuñu ci loo ci nekk rek ñu ngi koy yëgoo ak yow. Kon fa tabarakallahu, di la dolli ñaanal Yàlla nga yàgg taxawe, ñu yàgg ko ànd ak yow. Fa tabarakallahu, nuyu imam, waaye nuyu daara ji yëpp, nuyu soppe yi yëpp. Fa tabarakallahu, di leen ziyaara ci guddi gi, di ñaan ngeen nangul ñu suñu ziyaara, di ñaan Yàlla mi nangu, Yàlla nu Yàlla boole nangul lépp luñ ci ñaan ci barke guddi gi, Yàlla nañu ko Yàlla boole nangul. Fa tabarakallahu, nii rek lañ ko daan defe. Xam naa nekk leen mënatul nekk ñoom, waaye la ñu nekkoon nga nekk ca, loolu ku nekk mën na ko. Fa tabarakallahu, muy guddi boo xam ni nag li ci aju bari na. Bi ñu nekkee ci ñaan yi léegi, dama ni jullit bi li ko war moom mooy jaamu Yàlla ba dee rek, ndax kenn amul lay. Nee lay amatu fi de, ndax loo xalaat rek ba yaakaar ni foofu mooy prox ndoll boo mën a jaare, Yàlla fegal na la loola ngir wutal la yiw ba nga mën a bañ a am fenn luy dox sa diggante wuy ji sa borom. Kon fa tabarakallahu, muy guddi goo xam ni lu baax du doy, waaye it jàmm du ëpp. Ba ñu tàmbalee ba léegi ci ngëneelu koor la ñuy waxtaane. Bi ñu Guddi tey muy guddi goo xam ni dafa tombe ak altine. Yàlla wax ci Alquran ci weeru koor, ci mbaaxam tey nekk Laylatul Qadr. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Waaye Laylatul Qadr xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Boo dégloo saar wi tuuti, saar wi ci boppam ni ko Yàlla tënke, tanazzalul malaikatu, muy guddi goo xam ni ñoom ñépp dañuy wàcc ci ndigalul seen borom. Ngir la ngir rangu jaamam yi, di sabbal seen borom, di tudd seen turu borom, di ñaanal jaamu Yàlla yi, rawatina xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bari waayu malaayka yi ànd ak Jibril, loolu xeetu yonent Yàlla Muhammad rekk ñoo ko am. Ndax bu njëkk ci jamonoy juif yi dafa meloon ni dañu doon puukare di wane ni ñoom am nañu ngëneel lu ñu am ci seen diggante seen borom, ba Yàlla may leen jaamu Yàlla boo xam ni ku dul ñoom amuloo ko. Ci mbaaxu Yàlla, ña daan jiitu daan nañu woor, waaye ngëneelu Laylatul Qadr Yàlla yonent Yàlla Muhammad la ko defal ak xeetam. Lañu doon puukarewoo ci lañu am ci seen diggante seen borom. Yàlla wakiil ak yonent Yàlla Muhammad xayrun min alfi shahr. Ne loolu waaye ngëneel mën ko ëpp. Tanazzalul malaikatu, ñoom ñépp ñuy purti purti, raj raj loo bañ doon raj raj loo ak xataay ba ñuy xat ci seen ndigalul borom ngir ñaanal jaam Yàlla xeetu yonent Yàlla Muhammad. Bu ñu ñaanalee xeet bi, ñiy dugg ba yeggal wax seen borom ni ko: noonu kat pare nañu ci ñoom, ñaanal na leen ba ñaan gi nangu na. Ñu ne nañu dem ci néew yi, ñaanal néew yi ba ñaan gi nangu na. Suñu borom nu ñu def? Mu ni ñaanal leen yéefar yi bi ñaan yi nangu ci ñoom, bu ëllëgee ñu tuub. Ku ñaan gi nangu ci yow doo tuub. Ne kon du guddi goo xam ni weer wi yépp mat na ba Yegsi ci cëppaandal yi 10 fan yu mujj yi, dangay mel ni kuy soog a tàmbali, ndax mu ngi jëm ci jeex. Te ñun ñëpp dañuy ñaan fekk waat te lu la ci raw rek te wen rek nga jëm, waaye mënoo xam ndax di ko jot am déet. Ne ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Bi ñuy ñëw lu bari tënkoon nañu ko ba mu xaw a mel ni jukki, waaye jamono bi ñu toll wéere gi moo bari. Koo gis mu wéere rek amul pexe, waaye daf ci xamul lu muy def. Ne bi ñu ñëw lii yépp tënkoon nañu ko, mënoon naa ko détaillé di ko def benn par benn, waaye xaju fi. Yéene leen ci amoon, ndax kër gi itam loolu la laaj, ñu tënkoon ko rek. Waaye fa tabaarakallah, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor, Yàlla nañ koy bokk di ko ànd ak yéen, ndax nu mu daan rafete ca mag ñi. Néew leen ni mag ñi jóge nañ fi rek ñu wan leen ginnaaw, yéen a ngi ànd ak ñun ci lépp, kenn seetaanul, kenn ku nekk la nga yaakaar ni boo ko defee Seydil Hadji Malick ak njabootam danañu am ndam, def ngeen ko ba mu mat ni ko Serigne Moustapha waxe. Daara ji fa tabaarakallah, ku fi ñëw fan yi xam ni kër Seydil Hadji Malick mooy kër si.
إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما خويت من الأشواق والسلام.
على نبي وعليهم أجمعين سلام
ربنا دائما. أنا صبي إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأشواق والسلام.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Soppey Sëñ Babacar, إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأشواق والسلام.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام.
سيد الحاج مالك يا من يريد جنان الخلد يسكنها فقادما طلب المفتاح تحترمي.
نبي وعليهم
Ana ñu bëgg Seydi Hadji Malick loxo. سلام ربنا دائما. Seen maama yu waliyu منار الدين أعلام رفعة إنارته عمت عموم محمد. إذا نحن جئنا نحو التعلم وجدناه سهلا لينا